Jug ragal xaxar. Fuqal ndënd mi waay. Ku màgg fay, ku màgg fay, ku màgg ku màgg gërëm sa Taas mbax rakin taj sa mbax ne mama.
Ku bëgg sa yaay rek wax leen mama. Ay na leen mama. Wuy yaay mama. Ku ko ci wax Yàlla nga fekkee déwén. Mama.
Ku sopp sa yaay waxal lii.
Mama.
Ku bëgg sa yaay booy waxal loolu ca kaw.
Ay waay mama.
Ey mama.
Ay waay mama.
Boo wanee yàq ku naa Musaa Gey.
Xanaa mama.
Booy saqat ku naa doxo.
Ay waay mama.
Boo xiifee ku lay jox ceeb. Boo feebaree
En tout cas li nar a xew buntu cosaan samedi bii di ñëw bu soobee Yàlla.
mul yooru sol ak Mama yaa fonk lool les vaccination.
Concours caxagun.
Te xoolal doom ji ku ko yéenee fande.
Ay Boubacar Diallo am nga problème.
Ña ko doon yéenee fande moo xoolal.
Ndax Boubacar ndigg lay càng dafa am problème mu caxagun.
Kon teral yaay.
Léegi caxagun bi nag samedi lay doon, Dakar ne dort pas, en direct sur la TFM, en direct au Cosaan Night.
Baay.
Ni ngi invité waa Sénégal yëpp, foo sànni matt mu takk. Waa Europe ni ngi leen di invité, jël leen avion ñëw Sénégal, ñu jàkkaarloog yéen, defanteeg yéen ce samedi au Cosaan Night, Dakar ne dort pas, boo xamante ni moo raw.
Way sunu baay ñooñu tànnal yaay. Ñu way sunu baay ñooñu tànnal yaay.
Caxagun.
Ne leen papa.
Ay waay caxagun.
Cey maalu daj papa.
Caxagun.
Kon ne leen papa.
Ay waay caxagun.
Bu ndox mi ñëwee kuy fay.
Ay waay caxagun.
Bu courant ñëwee kuy fay.
Ay waay caxagun.
Bu weer wi dee kuy jënd saaku ceeb.
Caxagun.
Bu sàcc ñëwee kuy jóg.
Ay waay papa.
Applaudissez papa.
Applaudissez papa, ndax bu sàcc ñëwee papa moo jóg.
Bàyyi soxoruñ.
Ay waay.
Bilaay bàyyi soxoruñ.
Cak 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 cak.
Bilaay bàyyi soxoruñ.
Caxagun. Ay waay.
Lu tax bàyyi soxoruñ?
Caxagun. Boubacar Diallo.
Ay paa xam naa li ngay mer te waxuloo ma. Ay père xam naa li ngay mer te waxuloo ma. Mooy Diwlin ak courant.
Caxagun. Caxagun.
Ay paa.
Caxagun.
Loolu jarul mer.
Caxagun.
Ay meer yi xam naa li ngeen di mer te waxu leen ko. Yéen meer xam naa li ngeen di mer te waxu leen ko. Mooy Jallo bi ak or cay meer.
Caxagun. Caxagun.
Loolu jarul mer meer.
Caxagun.
Chauffeur yi man xam naa li ngeen ragal waxu leen ma. Xam naa li ngeen ragal waxu leen ma. Chauffeur yi mooy versement ak paas ak essence.
Caxagun.
Way dépense, way dépense, way dépense, way dépense.
Waay caxagun. Caxagun.
Kenn du ko sàcc, kenn du ko forcé, war na bés bu ne.
Gaay Boubacar Diallo mu ngi ci entraînement bu metti, maa ngi ci entraînement bu metti. Xam naa équipe Dakar ne dort pas, ñoom ñaasam ba ndak ak ñoom Poté.
Way dépense, way dépense.
Samedi dina metti.
Ko sàcc kenn du ko forcé, war na bés bu ne.
Caxagun tak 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 Caxagun tak tak tak
Yàlla na marché neex. Yow papa, yàlla na marché neex.
Caxagun tak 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 caxagun tak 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 caxagun.
Way dépense, way dépense. Way dépense.
Tak tak caxagun.
Kenn du ko sàcc, kenn du ko forcé.
Caxagun tak.
Ibou Ndour te war na bés bu ne. Sàmm ndox ñëwal.
Gaay yi pare ngeen.
Nga ni.
Kan mooy ubbi temps booy?
Yàlla na marché.
Ku koy ubbi, ku koy ubbi, ku koy ubbi, ku koy ubbi, Ku koy ubbi.
Ñëwal. Wura dajin bacas kin faj kiisi kiisi kiisi.
Yow lool dina ma neex. Papa Ndiaye Coppet ne ko ci pays mu saxaar xeeñ lu neex. Vous écoutez la radio de toute l'actualité, RFM à Dakar. Émission bu gën a neex ci guddi gi mooy émission la mu saf. Émission bu gën a neex ci guddi gi moom la gars yi taamu ba tax na alors ni ngi ciy gërëm ñëpp, di leen siyaar te di leen sant. Waaye nag sunu temps booy commencé na, faaw nag ñu tàmbali sunu temps booy. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay màggal.
Tur weeg sant wi?
Mamadou.
Guèye Samb wala Mbuub wala Jaxump?
Ndiaye.
Njaay, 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 na nga def?
Maa ngi sant rek.
Naka waa kër?
Ñu ngi jàmm de.
Mbaa yéen a nga am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant rek.
Jërëjëf Njaay.
Jaajëf waay.
Jërëjëf Njaay.
Jërëjëf kay.
Njaay de bëggoon naa tuuti rek nga wax ma sab ndaw. Waa loo xamante ne daal def nga ko daal si sab ndaw.
Waaw, loolu da laa la bëggoon laaj.
Ñun de buñ nekkee gone.
Waaw.
Dañ daan taxawal di puub àll rek.
Maare day taali. Waaye wuy ma. Yow li nga wax ni yow war nga ko fee wax fii ci rajo bi, fii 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 fii, doo bàyyi li ngay wax.
Ah, ma ne.
Ah.
Màggetu gone.
Màggetub gone.
Lu muy màgget màgget de dafay ngalaju.
Waa, day desee ngala ji, waaye nag wuy ma, li nga fi xool, li nga fi wax moom xasaw na torop, bu ko fa waxati nag.
Waaw, boo bëggee am na gën a dee yooyu sax.
Nga ni?
Am na gën a garaaw yooyu.
Ah waaye yow nag daal nag gis nga yow daal nag yow paan nga kilifa torop. Amoo leneen loo may wax lu dul nii nga may nuyoo yu xasaw yooyu.
Ah.
Yu bon yi.
Pourtant am na ay cuuraay de.
Ay lan?
Cuuraay.
Cuuraay.
Waaw.
Doom nga cuuraay ko kon. Nuyu ma seen waa kër bu ma laajtee bu soobee Yàlla. Kii daal gis nga kii mere naa ko trop mu dafa cuukalem bu gudd bii. Kii war na fee wax lu bon. Kii yow yaa bon. Eh, gis nga kii. Kii li nga wax xasaw na trop. Li nga wax mere naa la ci trop. 88 628 14 14. Waay bàyyi leen li ngeen di def nag yéen tamit di wax yu xasaw yooyu. Ah waaye vraiment wax yéen yi. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama sëriñ, na nga def?
Sëñ bi, maa lay ziar de.
Ñu ngi delloo siyaar bu wér waay.
Sarkal.
Taarkàlla, taarkàlla.
Sarkal.
Taarkàlla waay, sama waa ji. Ara waa Ndar?
Waa Ndar a ngi fi.
Billaay maa bëgg waa Ndar.
Waa Ndar ñoo la gën a bëgg fop.
Ma ni Ndar moom I love you.
Non.
I love you, I love you Ndar.
Sidaat, I love you.
Eh, kan nga naan I love you?
Ah.
Koy naan I love you man?
Waa Ndar.
Ah.
Waa Ndar nee noonu Sidaat I love.
Voilà, très bien. Nga be.
Waa mais sama grand ci loo ne?
Sidaat I love you.
Yaa ngi defar de.
Ah.
Yaa ngi defar ba mu baax.
Waa Taala, naka taximaanu Ndar yi?
Taximaan yëpp a ngi lay déglu.
Ba ñoom ci laajal ma leen ñoom ci lan leen nekk jamono jii.
Non, taximaan yaa ngi nii di defar ba mu baax comme yow ni nga koy defaree rek.
Billaay maa bëgg taximaan yi.
Kenn nelawatul.
Est-ce que xam nga taximaan yëpp ay nandite nañu?
Maa la ko wax. Fii moom dana of li ompoñ obopoñ.
Ah waay Samba. Nga ni ko naka, waxaat ko. Noo ko waxee, waxaat ko.
Fii.
Waaw.
Fii day of li ompoñ obopoñ.
Ofli ompoñ obopoñ.
Maa la ko wax.
Yaa wax lu xasaw yow it.
Yaa ma ko jàngal.
Waay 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 waa tabarkàlla.
Waaw.
Waaye yow alors tey loo indaale sa temps booy?
Non mais dama am benn affaire moo rappelé wul quoi lu yàgg.
Waaw.
Man dama bëggoon gel quoi.
Da nga bëggoon jigéen yow?
Waaw, dama bëggoon jigéen ay temps.
Ndeysaan.
Benn jour nag xam nga sama sœur bi. Sama sœur bi ni paa bi daal. Sawaay ji. Sama sœur bi dafa fiir nag.
Sa sœur dafa fiir.
Dafa fiir quoi.
Waaw.
Mu ni paa bi. Gis nga taala mi ngi faanoo jigéen si kër gi quoi. Paa bi ni kër Faanoo jigéen sama kër.
Ah bon? Waaw.
Loolu kay taala ñemewu ko.
Déedéet xanaa.
Te benn jour rek paa bi yeeru ma.
Paa bi yeeru la.
Waaw, paa bi yeeru ma rek ñëw si néeg bi. Xam nga sama pantre dafa newoon ci mbedd, par fenêtre bi dafa nekk ci mbedd mi.
Waaw.
Mu ñëwee damay tëbloo booy bi.
Foo ko jaarale, ci fenêtre bi wala?
Non, booy bi laay tëbloo ci fenêtre bi, su ko defee man damay wëri fëgg.
Ah d'accord.
Léegi nag benn jour ndekete paa bi bu day ñëw rek jiitu ma si néeg bi tëdd quoi.
Kan, sa papa?
Waaw.
Sa papa ay naan nit yeggalil.
Bu ma fëggee rek mu ubbi mu ne ah sa waay tey àndul ak kenn.
Ok.
Ba benn jour rek.
Waaw.
Ma yor ndaw si.
Ndeysaan.
Ndaw si tëb rek dal si bopp paa bi, paa bi téye tànk.
Eh waay.
Ni ko ba nga bougé fi de noppi.
Xale bi de tekk.
Xale bi ni tekk, paa bi yee ko ci tànku lal bi.
Waaw.
Man ma wëri.
Nga wëri.
Di jaay nante nag.
Waaw, nandite bi ñëwal.
Ñëw ni koŋ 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 fëgg.
Ñu ne entré.
Paa bi ubbi.
Waaw.
Ma sëñ bi guddee nga de, ma ne ko waay yow xam nga dama toppoon di seetaan nawetaan rek.
Nawetaan. Ay loo doon seetaan, final wala demi final?
Non, demi final mais Sidaat non.
Ah.
C'est inoubliable.
Loolu kay waxuma la nga ne noo ma ko waxee la inoubliable.
Inoubliable. Mais Sidaat.
Waaw.
Paa bi ub ma dugg.
Waaw.
Mu tëj bunt bi.
Eh waay.
Bàyyi ma ba ma dugg si sama pantere nag.
Waay Taala rey nga ma. Waay Taala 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 dajji nga ma. Taala yaa ngi may dajji. Taala Taala yaa ngi may dajji. Taala ubbi na taawa booy bi nag. Wuyaay Taala. Taala yaa ngi may dajji Taala. Taala nee na ko dama doon seetaan nawetaan. Na match bu neexoon la nag. Allo. Allo.
Allo oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar sama sëriñ.
Ñu dellu ziar.
Naka waar bàyyee nga am jàmm?
Ah, sant Yàlla.
Alhamdulilah, tur bi naka la?
Tur bi moom tey ñemee ma ko joxe.
Ñeme woo koo joxe. Léegi dama bëgg léegi nag nga wàññi sa retour boobu may dégg. Waaye ma Mamadou Bane connecté wu na. Mamadou Bane sama xarit Walfadjri. Yow boo connecté da ngaa war a connecté, boo connecté wul da ngaa war a connecté. Kon Mamadou Bane kontaan naa ci yow. Waa sama sëriñ, wàññi nga rajo bi.
Wàññi nañ ko, fay nañ ko.
Très bien. Léegi nu dëkk kon ci aali kalij gi ah. Sa temps booy yow loo def?
Temps booy kii moom lépp lépp doy waar.
Lu ci doy waar noonu?
Un an yi ba 25 ans yëpp doy waar.
Onze billahi mina 25 ans. Lépp doy waar.
Lépp.
Eh waay.
Mais kooku na noppi.
Bébé Raxo yow tëjee sa gémmiñ. Ñëwal.
Ma ne un an yi ba 25 ans yëpp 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 a garaaw.
Un an ba 25 ans yëpp a metti.
Lépp a garaaw.
Waa ni ngi lay déglu kon loo fi nag.
Xam nga kër gi ma dëkk.
Waaw.
Ñaari kër la, dafa dend ak sama kër maam.
Waaw.
Sama kër maam dafa am daara quoi, daara alxuraan bi ñu jàng foofu.
Daara alxuraan bi ngeen di jàngee.
Waaw.
Waaw.
Mais si diggante ñaari kër yi dafa am benn guy bi fa nekk. Léegi guy gi dafa am benn cëli ci ay cël yi fa dëkk.
Ay ceeli.
Waaw.
Ok.
Léegi nag gars yi bu ñu génnee récréation ay 10 heures pour dem ndékki ji. Boy yi ñoom dañuy jël ay xeer di ko xaañ cël yi.
Dañuy sànni xeer ceeli yi.
Waaw, mais ñun ñu dëkk ci kër gi nag, ñun ñooy am problème.
Yéen ñiy dem ci kër gi.
Ñun ñu dëkk ci biir kër gi.
Waaw.
Ñun ñooy am problème.
Ok.
Surtout man ñi nga xamante ne damay ñaari kër yi dafa am benn buntu bu ndaw boo xam ne foofu ngay jaar dugg sama kër.
D'accord.
Céeri bi nag dafa ñuy yot. Léegi gars yi ñoom bu ñu génnee 10 heures dañuy xaañ céeri ba céeri yi mer. Léegi man su ma rombee noonu di dem rek wala kenn ci ñoom, céeri bi day naaw mbéj la. Benn jour nag man ma fàtte ñi may taxawee ci buntu bi noonu rek di saw.
Ceeli bi.
Maa ngi jàkkaarloo guy gi mais bàyyiwuma ci xel.
Waaw.
Man daal li ma ubbee fermeture bi rek.
Lan la, qu'est-ce que la lay ree?
Ceeli bee jóg, ceeli bee ma fa fekk.
Ceeli bi moo la fa fekk def lan?
Waaye bi ma fa fekkee daal di ma ne rel laaf yi.
Réel lan laa fi?
Ma tiit daanu.
Waaye yow kon doo ki non man xam laa bu comprendre. Kon ceeli yi dañuy pesaate wala lal moom loolu la ma bëgg expliquer moom. Chet. Waa ji wax na nag lu extraordinaire. Allo.
Allo, waaw, fii daal.
Waa sama sëñ na nga def?
Maa ngi fi, namm naa la.
Waaye maa la raw waay.
Naka guddi gi?
Ah, sant Yàlla rek.
Ah.
Di waxtaan ak gars yi rek. Yaa ngi am jàmm?
Ah, bu ndaw rek.
Kooku?
Man Papi Savané, maa ngi woon temps yii passé.
Ah?
Man Papi Savané, Papi Savané.
Papis Savané.
Waaw, maa ngi woon temps yii passé affaire nguyaan retour yi.
Waaw.
Namm naa la nag.
Maa la raw Papis.
Ça va.
Maa ngi nii rek, ça va, je vais très bien.
Bii moom spécial laa bëgg may.
Waa d'accord, ñëwal.
Xale bi sama temps bi sama gars yi temps dem sàcc si toolu Malika yi quoi.
Temps yi ngeen di sàcc?
Waaw, si toolu Malika yi tool.
Waa ci tool yi.
Waaw, toolu Malika yi xam nga dafa bëri ay tool, dafa bëri ay tool Malika.
Waaw.
Sama gars yi daal ba ngoon maa gars yi tëb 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 tool yi dugg si bi sàcc ay pataas, ay mango, ñoom seen yooyu. Gars yi bi jàpp ni sama booy yi si muy taas leen kenn par kenn.
Musumi leen?
Taatu neen.
Moo waay.
Ñu koy xaw leen jeesi rek.
Ngeen def nan?
Waaw yow dañaa teg ñun suñuy booy ku nekk kenn.
Mu ne leen?
Dañaa jàpp suñu booy yi ku nekk ñooy benn yet. Ni gars yi dóorante seen biir dóorante.
Mu ne pour yéen ngeen dóorante seen biir.
Waaw.
Kii mu nag moo iñaan.
Billaahi wees naa iñaan.
Waa léegi yéen dóorante bi naka la demee woon?
Kii de dóor nànk moromam. Su dóoree nànk mu dóore bu baax.
De
Gaa yi di dóorante di dóorante ba pare. Gaa yi ko nekk ay siwo. Moo ñu roose garab bi.
Mu ne?
Ñu roose garabam suñu pare. Sama gars yi ñaa roose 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 ba sonn. Ñu ne jour boobu laa bàyyee sàcc ba léegi.
Ah bon?
Jour boobu laa bàyyee sàcc ba léegi.
Ah. Ci nga bàyyi sàcc.
Ba léegi.
Félicitation kon. Vraiment, vraiment félicitation. Non, kon gor nga, gor nga. Non, gor day bàyyi sàcc sax.
Billaahi gor laa.
Billaay gor.
Gars yi su ma ngoon damay daw.
Non, billaay, non, gor nga, gor nga, félicitation.
Billaahi wax dëgg.
Mais merci beaucoup, hein.
Waaw, merci waay, wax laa bëgg.
Waaw.
Ñoo may benn son bu neex, son Youssou Ndour bu neex.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy dégg, maa ngi koy xaar nag.
Waaw, d'accord, amul problème, on est ensemble.
Waaw, merci.
Ndeysaan. Waa ji de comme man, ndeysaan, dafa dotom comme man. Expliqué na ba pare na sàcc ma après ci ba après chemin après mu yoose ba pare après bon, c'est-à-dire bon, am na daal yu ma ci rëcc. Am na yoo xam moom xaw ma lu mu wax, lu leer laa leen di wax. Xam nga fii ñu dër ñeeg ñu dotom ñeeg ñu mënut a wax sama genre gi ñëppay bokk. Looloo tax émission bi neex. Ana Cheikh Mbacke sama xarit bi, kooku moom en matière de dërologue moo jël pee. Lu leer laa leen wax. Ay waay raxu bébé may ma allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam, siyaar.
Waaw.
Siyaar naa la.
Siyaar waay waay, maa ngi lay siyaar sama sëriñ.
Mbaa dara méttiwu la?
Ni ngi sant Yàlla bu wér waay.
Waaw, jaajëf waay.
Yow it ba dara méttiwu la?
Non, ñu ngi sant bu wér.
Naka njaboot gi, ba dara méttiwu leen?
Sant rek, alhamdulilah.
Tawarkàlla tawarkàlla, ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant jaajëf.
Alhamdulilah. Fan nga may woowee nii actuellement?
Géejawaay.
Géejawaay ca banlieue ba.
Waaw, ci banlieue bi kay.
Maa la ko wax, fa banlieue baa ko yor.
Waaw, ci digg banlieue bi, booru marché Sam yooyu.
Ndeysaan, yow kon tey war nga maa mën a wax temps booy bu neex.
Waaw, tey kay ñaar laa la indil sax.
Ñaar.
Maa la wax loolu.
Na nga fexe nag ba wax fi Papa Ndiaye.
Non, Papa Ndiaye laay wax sax.
Maa ngi lay déglu kon.
Waaw, benn bi dañ doon def baal quoi, ñoo sama gars yi temps yi nekk booy.
Ok.
Mooy baalu 31 yi.
Baalu 31 décembre yi.
Waaw, xam rek ba ñi ngay dagg ay kay soleil taxale ko ay farine ak def ci manque yooyu.
Waaw.
Léegi nag gars yi nag dañoo bàyyi ba ci jour bi nag ñu ne nag léegi dañuy nuróole quoi, ku ci nekk da ngay sol chemise bu weex.
Waaw.
Ak pantalon bu noir.
Pantalon bu noir.
Pour mu xaw a am tuuti caac yooyu.
Chemise bu weex ak pantalon bu noir.
Waaw.
Ok.
Léegi nag xam rek madame Gàlle wu liggéey chemise ba sonn, aw ma chemise.
Waaw.
Fekk boo nag man maa ngi fa benn jàllaabe bu weex.
Yow fekk nga amoon jàllaabe. Mooy jàllaabe chemise yi ah.
Waaw, jàllaabe yooyu, waaw.
Ok.
Ah, comme lijjanti naa ko ba sonn, affaire yi tar rek, man tamit ma daal di jël jàllaabe bi daal di koy sol, daal di koy baraaye.
Baraaye, waaw.
Boole ko pantalon bi.
Waaw.
Léegi nag ñu dem gaan, affaire yi neex, xam nga soirée bi neex ak gars yi di fecc ba affaire yi sama yaram tàng rek, mooy rek ma daal di génne baraaye.
Daal di nekk sëriñu tareex.
Billaay, non, su daal loolu non, man dama jékki-jékki yëpp di ma ree. Fekk man prêté ma ci attention sax, fàtte naa affaire yi quoi.
Ngay baal rek.
Billahi, man xoolal, ah, dañuy dem suñ kër la ma mujjee fekk, man damaa mujjee ñibbi.
Ndeysaan.
Wóor na Yàlla.
Kon daal baal bi ba ngay dugg booy nandite nga nekk ci digg baal bi nga nekk ci digg baal bi nga nekk sëriñu tareex.
Waaw, ci ñenn sëriñ yooyu kay. Wóor na Yàlla.
Waaw, ok, bii moom wax nga fi Papa Ndiaye, beneen bi bal la.
Beneen moom nag moom bi moom lu ma metti la quoi.
Boo bal la.
Bii nii moom sama benn gaan moom ko def quoi.
Sa gaan
Mi ngi may dégg sax, mi ngi may dégg parce que waxoon naa ko moom mënu ma koo ñàkk bañ a jaay.
Ah bon?
Waaw.
Jaay.
Parce que kooku
Ah.
dañoo àndoon maag moom di dox waa di dem bu côté marché Samb yooyu.
Waaw.
Fekk nag man dafa am benn ale boo xam ne man xam nga rek saa yi may jaañ sa dur man noonu laa doon jaar quoi.
Ok.
Léegi nag ñuy dox ba romb benn groupe gel yoo xam dañoo toog nii à côté.
Waaw.
Léegi yow ñu dem ba jublu rek saa waay ne tuut.
Tuut.
Wóor na Yàlla.
Nga ni.
Léegi xam nga rek nag daal di taxaw def pause.
Léegi man nag ma koy suturaal quoi, naan ko fii kañ dem waay.
Waaw.
Mu ne ma mu rek, mu ne ma yow booy lan ngay def nii?
Waaw.
Comprendre rek ah jële bi ñu ree quoi.
Après gel yi commencé leen reetaan.
Waaw, léegi moom comme moo ko door léegi man la ko buux.
Mu jiir la ko.
Waaw, man maa ngi naan ko booy kañ dem waay rek mu taxaw ne ma yow lan ngay def nii, yow ñu ngi dem ba jub nit ñi nga fiy def affaire yu ñàkk fayda yi quoi. Billaahi.
Mais yow nga def nan?
Waaye man ma taxaw ko nag waaye bàyyi ngay def waaye kañ dem waay, mu ne ma non da nga ñàkk fayda quoi, nit day nekk day def yëfu mag. Affaire yi naasu ñëpp jël yëpp di ma ree billaahi.
Non. Te
Wóor na Yàlla li ma la wax nii xoolal siraat ay 2002 la.
Mais saa waay moo la def.
Te fekk dafa am benn gel bu baax loolu moo tax mënu ma fàtte affaire bi quoi, gel bi ba léegi nii nii may wax yow fu mu dagee daf may ree.
Non, gel boobu kañ loolu, mais loolu daf koy marqué.
Billaahi ba léegi nii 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 taxaw instant damay nekk grand xaw a di ko xaw a jaay yenn affaire mais fu mu dagee rek daf may ree quoi.
Non, parce que dafay xalaat tuut ba.
Day xalaat loolu. Billaahi te du ma.
Non, c'est automatique loolu la.
Oh non, xam nga loolu dafa métti quoi.
Non, dëgg la, dëgg la, non gel bi.
Wóor na Yàlla lu ma métti la. Ñu ngi may dégg nag, ñu ngi may dégg.
Ah mais kooku waa ji tooñ na la.
Waaw, Mor la tudd, Mor.
Nu mu tudd, Mor?
Waaw.
Mor yàq na la.
Non, Mor daf ma jaay billaahi.
Non, Mor kañ jaay na la jukkoy nandi te dëgg.
Oui.
Oh mais oui ma.
Waaw.
Mais kontaan naa ci yow quoi, vraiment.
Non, bëggee jaajëf waay, ñoo far affaire yi neex rek.
Mais jaajëf waay, bëgg naa ci yow.
Waaw, jaajëf waay.
Non, jaajëf, yow gëree nga quoi. Jaajëf, allez, merci beaucoup. Oh. Waay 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 waay, Mor def nga lu xasaw. Oh Mor yàqal nga sa waay. Oh. 1h00. Beaucoup, c'était Pape Diouf et la génération consciente, l'espoir de la musique sénégalaise, Dégg Daaj Bégué. Alors, dit un album de 6 titres, album Cascas, 1h08. Allô. Aïe.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw bien.
Oui.
Aleykum.
Sama sëriñ na nga def?
Waaw bien.
Maa ngi lay siyaar waaye ku baax. Allo sëñ bi. Allo. Waaye yaa ngi may dégg?
Allo.
Oui, je vous entends.
Waaw.
Maa ngi lay dégg sama sëriñ ne bàyyi xoolal boo déglu rajo bi waxal ak man directement. Allo. Ça ne marche pas, donc bu déglu rajo bi waxal ak Sidaat directement, Sidaat daf lay dégg directement, moo tax interférence boobu di am. Alors bu ko defee nag boo jokkoo ak man woo ma directement rek wala jot ma directement 88 628 14 14. Allo 88 628 14 14 allo.
Sidaat.
Oui.
Ça va, namm naa la.
Maa la raw.
Mais jafe nga jot.
Non, bul wax loolu waay.
Mais maa ngi lay envoyé message sax léegi.
Ah bon?
Oui.
Ku wax loolu Mohamed?
Man la noonu Pape Thiam.
Pape Thiam.
Loo ciy teg?
Thiam Babel Demba Thiam borom ne ni waas.
Mais amaa na beneen dàkkantal.
Muy ban?
Non, xam nga ko.
Bëgguma xolli gunóor. Yaay sama xarit.
Waaw, man numéro 2, Gaston numéro 2.
Gaston numéro 2, c'est vrai, t'as raison, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, tu vois.
Oui, effectivement.
Même depuis hier, hein.
Ah bon?
Oui.
Mais sinon ça fait un bail, hein.
Waaw, mais xam gisoo. Mais maa ngi lay déglu nag chaque jour, ah.
Mais non, yow da ngaa baax Pape.
Non, yaa ma gën.
Yow moom nit ku baax nga.
Yow moom naa la xamal ne sénégalais yi. Yow animateur yi bu mel ne yow jafe na.
Non.
Parce que non, c'est vrai. Parce que xam nga tey bon nit ki mën nga koo jox sa numéro téléphone saa yoo ko wooyee du la jot.
Ah non.
Mais yow bokkoo ci ñooñu.
Ah non.
Maa ngi lay encouragé bu baax a baax.
Yéen a baax rek.
Mais nag ma fàttali la benn temps yi bi ma amee nekkee gën a nekkee xale.
Waaw.
Xam nga jamonoy tabaski.
Tabaski waaw.
Tabaski ba pare xam nga muusal.
Muusal.
Léegi ñu muusal nag teg ko ci kaw armoire bi.
Waaw.
May teg benn kii nii rek yéeg ci.
Waaw.
Far daane bool bi.
Daaneel boolu muusal bi.
Maa la wax loolu.
Ok.
Sama yaay ñëw fekk ma fa na ma waaye yow looy def nii ba kii bi tuuru. Ma ne ko waaye kaña bi da laa doon dàq rek far mu bool bi këppu.
Kaña nga doon dàq ba far bool bi këppu.
Waaw, ci kaw armoire bi.
Ba mujjee ngaa gis kaña gi.
Déedéet la te xam nga bu ma ne woon muus sax wala jinax sax.
Waaw ndeysaan nga ni kaña gi.
Ma juum na kaña gi nag.
Fekk yow yaay kaña gi. Ndeysaan.
Si daal.
Sama gars yi yéen a bëri feem.
Loolu daal saa yu ma ko fàttalikoo daal ay reetaan jàpp ma rek.
Ndeysaan boolu muusal wax nga lu neex.
Maa la wax loolu.
Muusal muusal wax nga lu saf waay.
Mais maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Waay jërëjëf waay.
Parce que fi ñu toll nii fi ma nekk nii damay reetaan ba sonn rek.
Mais kii mooy no stress.
Mais jàppal na jàmm gën si Kambaaw aussi ñoom ñëpp ñoo ngi lay bëggee.
Waa jàmm gën si Kambaaw ñëpp.
Waaw, di bëggee tamit aussi ki nga xam ne tamit aussi mooy Ami Sow.
Waay.
Ak sama gars yi nga xam ne ñoo ngi collecté wu ñoom ñëpp di déglu 94.0.
Maa la ko wax.
Ak DJ Kolos tamit aussi ñoo ngi koy nuyu.
Bonjour.
Waaw, moom ba gisoo. Waaw Sidaat.
Oui.
Waaw, kon ba jàng ye.
Mais kon wa barde fi naa wa min za rek bu soobee Yàlla.
Allahumma laa xarna wa bardan wa sunubihim wa bardan.
Eh waay Samba.
Jërëjëf.
Sama benn waay. Mënu tari loolu, xam nga ni mu koy wax, xam nga ni mu koy waxee. Allah wala allah wa barde fi naa wa min za.
Dëgg la.
Noonu da la koy waxee. Ma ne ko war ngaa jàngi waat de.
Ah oui.
Mais bég naa ci yow Pape.
Mais maa la gën a kontaan.
Jaajëf, nuyul ma gars yi.
Mais nag bu ma di fàtte nag yow it kol yow it Sidaat.
Avec plaisir Pape, yow sama waay nga.
Amul benn problème.
Yow yaay Gaston number two.
Jaajëf waay.
Allez, au revoir Pape.
Ok.
Merci beaucoup. 88 628 14 14, 1h10 minutes. Allô.
Allô, Sidaat.
Oui.
Ça va?
Ça va.
Naka guddi gi?
Guddi gi xanaa toog rek di waxtaan ak yéen. Wàññi rajo bi.
Ça va.
Wàññi rajo bi rek na waxtaan.
Wàññi naa ko.
Ah waa, kooku la yow?
Man damay leb tur bi nag.
Lebal tur bi, loolu du Papa Ndiaye. Mais wuy ma yow.
Ça va.
Yow sa temps boy, yow loo defoon yow?
Waaw, bii nag sama grand frère la woon.
Sa grand frère, waaw.
Waaw, dafa demoon waxtaani daal.
Waaw.
Ne waxtaan ak ay xaritam daal ba ay minuit passé boobu Casamance la nag du fii.
Casamance la loolu.
Waaw, xam nga dëkk bi day lëndëm.
Dëgg la.
Léegi nag suñ seen waxtaan yëpp affaire nit ay wax yi kii daal yu ñàng daal.
Allo. Oh, il est parti, dem na, mais xam naa dina agsi waat ndaxte ne man nee naa la wax bu amul saay rek neexuma. Li ma naan fecc bu amul woon saay, ngeen xam ne kon fecc kon du rafet, kon ay tëxagu nag yooyu yëpp du xew. 88 628 14 14. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sidaat, dama bëgg nga jël ma hors antenne.
Da nga bëgg ma jël la hors antenne. Avec plaisir. Attends, ma jël la hors antenne bi nga xamante ni moom nga bëgg, xaaral tuuti rek ma may la. 14 FM, Radio Futur Média, 1h20 minutes. Alors ñu ngi si sunu temps boy. Alors gars yi di participer au 88 628 14 14. Mu mel ni gaal gars yi fu mu toll nii seen yaram dafa gën a tàng. Allo, allo, allo. 88 628 14 14. Je vous attends. Yéen laa fi xaar ñu daal di xool sunu temps boy, comment ça se passe ku ci nekk rek. Mais am na benn temps boy boo xamante ni il faut ma dem jëli ko ndaxte temps boy boobu dafay spécial. Temps boy boobu, xaar leen tuuti rek ngeen may ma. Allo.
Allo.
Oui.
Sidaat, yàgg naa ci ligne bi.
E waay massa.
Ah, sonn naa.
Bilaay sonn nga.
Damaa bëggoon nettali sama temps boy.
Yow dikkal.
Mais ni ma sonnee ci ligne bi moo tax fàtte naa ko.
Danga koo fàtte.
Bilaay.
Kon daal sa xel dafa paan.
Paan nag kay.
Lu ci pexe?
Ah, boo ko xamee wax ma.
Fàttalikul.
Ma fàttaliku.
Waaw.
Un jour daal.
Waaw.
Dama sàccoon di baali.
Sàcc dem baali après.
Ma génn ba dem.
Léegi.
Sama yaay du.
Sa yaay dem nga. Maa ngi lay xaar, dégg nga, ndax moom nee na dafa sàccoon baali. Léegi sàcc baali bi nag maa ngi lay xaar noo mujjeeg sa yaay. Allo.
Allo Sidaat.
Oui.
Sidaat, lakkale nga.
Bilay.
Non, je te jure, billahi, fu mu ne amee nga ñu àq dañu liggéey.
Waa kon de baal na ma àq de, wax fa dëgg Yàlla moom bugguma leen ko amal.
Non mais c'est vrai, t'es pas sérieux quoi.
Je suis pas sérieux. Ah.
On essaie de dormir, on a beau se dire il faut qu'on aille travailler, mais on peut pas s'empêcher d'écouter quoi.
Kon daal yow mënoo fexe nii daal yow ba nelaw benn instant instant bi nii ngay wax ak man.
Mais day metti kam.
Day metti quoi.
Ça ne le fait pas du tout.
Te c'est pas sérieux quoi.
Attends, je vais te raconter benn petite histoire.
Aca kaay.
Sama jabar papa dafa doon jaay crème glace.
Sa jabar papa?
Dafa doon jaay ay radi glace.
Waa radi.
Ay radi waa xam nga rek.
Crème.
Ay radi bisaab, radi buy.
Waaw.
Yenn saa yi mu jël radi meew mu def ci menthe bu verte xam nga.
Waaw.
Man nag j'en raffolais.
Ok.
Dama daan xaar ba mu dem marché rek ma sàcc.
Nga sàcc ci crème yi.
Màcc ba waaye.
Ok.
Mooy loolu. Benn bés ni ma sëggee ci frigo bi di sàcc rek. Mère bi egsi.
Mère bi yegsi.
Wallaay.
Léegi.
Ma jël rajo bi dugal ko ci sama diggante weer.
Nga def radi bi sa diggante ween.
Wallaay.
Ci sa digg ween daal nga ko def.
Moom laa ko dugal.
Waa ñëwal.
Ah. Mère bi daal ma looy def fii?
Muy sedd waaw.
Dara, dama doon naan ndox.
Nga ne ko da nga doon naan.
Waaw. Dama ko wax li njëkk ñëw sama xel rek.
Waaw.
Ni ñuy waxee noonu mu taxaw mu dem rek mu nekk di chargé ay légumes. Maa ngi bëgg mère bi dem.
Waaw te demul.
Mu nekk di chargé légumes rek.
Waaw.
Jékki-jékki rek bisaab bi commencé siit.
Commencé siit fan.
Waaw, di jaar sama diggante xam nga rek ween yi di
Waaw, di wàcc ci suuf yooyu kii waa ci cokoro bolle ping pong yeeg ala pipi naana yi waaw yëwal.
Mère bi daal ma lii lan la?
Waaw.
Rek ci saa si rek ma ne ko samay régal la.
Nga ne ko see régal nga gis.
Samay régal moo ñëw. Mu ne ma ah régal.
Ah.
Ah régal dina jaar ci biir.
Xanaa yow bu bisaab bi nga jëloon kon.
Bisaab bi laa jëloon.
Ah loola tax nga remplacer ko régal bi.
Ngoog. Mais keroog.
Waaw.
Dafa dellu ci xalaat ne ni man xam naa tàmm naa koy def.
Waaw.
Mu sëgg ci suufu lal fa fekk fa àndaari mbuusu ñu sànni sànni ci suufu lal bi.
Eh waay.
Wallaay. Je devais avoir 11 ou 12 ans, je pense. Mais j'ai reçu une belle raclée.
Nga ni.
Ça, je l'oublierai jamais.
Eh waay.
Allez, bonne soirée.
Kontaan naa ci yow de. Jàmm rek ngay am. Lay daxila la. Lii de crème kese la crème rek bu raxul dara na crème. Crème ba daal na mu mujjee mooy daal crème mu bisaab ba ay règle la mujjee. Kii mën a sàcc nag te professionnel. 88 628 14 14 allo. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku du Mohamed.
C'est Mohamed.
Mohamed est là. Mon ami Mohamed.
Mon ami Sidath, comment vas-tu?
Mais je vais très bien, mon grand.
Ça fait un bon moment là.
Mais c'est vrai, hein.
Alors, nekk mu saf nag.
Mais la mu saf de ah nu ngeen ko gisee mi ngi nii de mi ngi seen loxo de.
Waaw, mais tey sax tey la gën a sa mbir mi tey la gën a safe sax.
Waa tey dafa gën a saf nag loolu ma ci gën a jaaxal.
Waaw, mais parce que Sidath, tu sais, man actuellement nii man dama tëdd nii maa ngi lay xool ci biir studio.
Oui. Mais yaa ngi jàkkaarloo man kon ci studio c'est di team nii di ma seetaan.
Mais bien sûr.
Mais Mohamed, est-ce que dégg nga loolu tax nu ne RFM ça s'écoute et ça se voit.
Non, gis nga kii nu mu tudd Sidath.
Waaw.
Xam man dama ne ma ne gis nga RFM ah. C'est-à-dire moom chaque jour.
Ak feemam.
Dafa yor ay feemam quoi.
Ndeysaan. Léegi nga gis nag gars yi commencé koo def.
Hein?
Léegi nga gis gars yi commencé koo def.
Waaw, mais c'est bien parce que au moins dinañ ne.
RFM moo ko njëkk a def.
Moom mooy référence bi parce que xam nga boo copier nit boo copier dara rek. C'est parce que dafa baax.
Très bien, kon baax na. Waaye daal dinañ xam ne lii fii la juddoo.
C'est ça.
Ok, kon ñi ci des ay lekkatu dama daanunu.
Voilà. Sidath, ça va?
Je vais très bien, mon grand.
Waaw, mais nag Sidath.
Waaw.
Non, 2012 bi.
2012 waaw.
2012 bi depuis janvier ba keroog nii ah.
Oui.
Non, musoo am un auditeur.
Musuma am.
Musoo am auditeur.
Auditeur.
Bu mel ni Cheikh Mbacke.
Ndeysaan, oh mon ami Cheikh Mbacke.
Non, Cheikh Mbacke c'est vrai xarit la moom.
Non, et puis est-ce que xam nga sama xarit la.
Ouais.
Sànq envoyé na ma message ne ma copain maa ngi ci yoon bi maa ngi woote mais dugguma quoi, envoyé na ma message.
Ah bon, il t'a envoyé un message.
Oui, envoyé na ma message ne ma maa ngi ci ligne bi, c'est-à-dire dafa duggagul rek, xam nga affaire bi dafay saturé.
Mais Sidath keroog nag da nga ko waroon bàyyi nag au moins mu lu mu bëggoon wax mu wax la ko nga dégg ko.
Yàlla xam na ni li muy wax yëpp xaw ma ci dara.
Mais sama il est intéressant.
Mais Mohamed.
Waaw, mais Sidath.
Waaw.
Vraiment ñu ngi lay remercier keroog vraiment lu baax bi nga def keroog noonu.
Kañ?
Muy keroog le mercredi passé.
Ah, mercredi bi passé.
C'est-à-dire votre prolongation là.
Ah, d'accord.
Vraiment keroog tu as montré au monde que ku fonk yow, ku fonk Serigne kii nu mu tudd, ku fonk Seydina Mohamed la d'abord. Loolu moo ma gën a kontaan d'abord. Mais won nga ni que yow taalibe àqan nga yow.
Ndeysaan.
Waaw, parce que keroog li am noonu, man sama première fois nii ma koy gis ah.
Ah bon?
Waaw, parce que keroog gars yi bi ñu la ñaanee noonu.
Waaw.
Mënoon ngeen leen ne waaw d'accord dégg naa ko, mais mun may leen ma ba semaine prochaine comme ça dinaa ko def loolu. Mais gars yi di xoolal dañ ko waxee rek nga jéem leen baab ndànk baab ndànk après daal di rek.
Ñu teg ma choc.
may leen Affaire boobu. Mais c'est vrai que keroog ñu bëri ñoo ko bëggoon ñaan, mais heureusement ñoom ñoo nekkoon les voix des sans voix.
Ndeysaan.
Donc vraiment nga accepté ñu ko, vraiment on était très content.
Yéen a baax rek.
Xam nga Sidath, dama ne l'émission là moom mooy émission boo xam ne alors tu es pressé mu commencé. Mais tu n'es pas pressé mu jeex. Ba tax ne xoolal.
Waaw.
Xam nga keroog gars yi ñaanoon nañ la.
Ndeysaan.
Mais y a des gens vraiment qui m'ont dit Mohamed, ma nekk leen woy mu ne boo wooyee Sidath. Waaye nee leen waaye affaire bi mu yokk ci une heure de temps waay.
Mu yokk.
Mais Sidath.
Mais non, Oui.
Mais Sidath. Mais tu sais que tes auditeurs, man ñi ma waxee loolu pour ma wax la woon. Si je te dis que ku gën a tuuti ah. Peut-être qu'il a 42 ans.
Comment?
42 ans.
42 ans.
Donc ça veut dire que ay mag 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 ñoo lay déglu.
Ndeysaan, man loolu la moo looloo ma ci gën a neex nag.
Je te dis ma ne la ki c'est-à-dire keroog ñi ma woo pour wax ma loolu.
Waaw.
Ñi gën a tuuti peut-être ay 42 ans la ñu am.
Ndeysaan.
Donc ça veut dire que bon, c'est dans les soixantaines, 50 ba wàccee ci suuf.
Xam nga lu ma gën a neex ci émission bi? Moo tax tout le temps damay gën a di bëgg gars yi di leen gën a sensibiliser ci émission bi.
Oui.
Parce que temps booy la.
Ouais.
Mais dafa sensible en même temps.
Très bien.
Ndaxte ay mag dañ koy déglu bu baax a baax.
Oui.
Tey su ma sañoon, vraiment kenn du mer. Man des fois sa gars yi dañ wax dégâts, mais ñoom ñuy wax dégâts bi sax du ma leen bëgg sax du frustré. C'est-à-dire damay bëgg vraiment pour tout le temps ñoom tamit ñuy participer, parce que nit dugg aussi nga gàntu ko, loolu ça fait pas plaisir.
Effectivement.
Mais ñoom ñi nga xamante ni des fois dañuy dugg, des fois nu xolli gunóor, mais xolli gunóor bi ça des fois daf may xaw a touché, ndaxte damay xalaat sunu maam yi, sunu papa yi, sunu yaay yi ñuy déglu.
Surtout.
Te aussi dina am cër bu mag a mag a mag a mag a mag boo xam ne buñ leen jox mi ay kilifa neen.
Effectivement.
Donc loolu nag moo tax tout le temps ma naan auditeurs yi ak ñi nga xam nooy participer ba pare di ko neexal, na ñuy gën a calculer, na ñuy gën a calculer suñu kilifa yi daal.
Surtout, surtout, surtout.
Waaw.
Xam nga sax keroog Sidath, gars yi dama leen wax ne ma leen ne gis nga émission bi, mun na wax ni émission bi c'est pour les grandes personnes ah. Xam nga lu tax? Parce que da nga ne nañu wax tamboy, mais xam nga un boy ne peut pas dire son tamboy.
Non.
Donc mag moo mën a wax tamboy.
Temps boyam, effectivement.
Voilà, donc ça fait que donc boo ko mbir mi bu ñu ko xaymee sax, dafa mel ni émission bi mag yi ñoo ko moom.
Dafa am ouverture.
Voilà, dafa am ouverture, voilà, c'est ça.
Parce que man li may wax nii gis naa ci ay firnde. Parce que temps booy, bu ne temps booy du question que rek lii rek reetaan bi neex na ci.
Oui.
Mais am na lu bëri loo xamante lu nu mën a waxtaan ci temps booy.
Mais bien sûr.
Bëri na, bëri na, bëri na ba nga xamante moo dafa am ouverture.
Non, xam nga comme ni nga ko waxee rek, c'est pas du rek les bêtises là quoi.
Voilà.
Mais tamboy mun nañ bon, en fait Man dama comme ni ma ko dama jàpp ni parfois li ngay wonee ni émission bi lu muy wonee.
Mën naa citer un exemple. Doguma la.
Ça veut dire que aujourd'hui, xale li muy def rek, da ngay jàpp ne rek xale rek la.
Oui.
Parce que tey Sidath, yow ci kanamu ñu ngi juddoo noonu. Tey bu ñu la waxee ne Sidath, bi nga nekkee xale, turbulence ak kii yooyu nga doon def noonu. Après ñu gis la tey yow nga yore sa njaboot, say doom, di leen di yar, di leen di teg ci ay yoon, di leen di kii. Parfois sa yaay mën na la woon mooy Sidath, yow bàyyi xale yi, yow bi nga nekkee xale tu étais plus turbulent que celui-là.
Waaw, Waaw, dëgg la.
Donc ça veut dire que donc nit ki boo demee ba nekk mag rek, donc boo rappelé sa bêtise yi rek, di nga xam ne non, nit ki bi nga nekkee xale rek nga mën a def yooyu, mais une fois grand loolu, donc tu peux plus faire ces trucs pareils.
Effectivement.
Voilà, donc l'émission là tamit foofu lay orienté doomi aadama yi encore. Bon, vraiment c'est moo tax Sidath, allo?
Oui, Mohamed.
Voilà, ma ne donc cette émission bi, elle est tellement intéressante que yow tey doo ko mën a xam, parce que Sidath, ñi lay déglu ci Sénégal fii, à travers Dakar, ci biir Dakar fii nii, non, c'est extraordinaire, parce que man ñi ma xam dañu ne mais Mohamed, démb déglu nañ la, mais y avait ça et ça de keroog, l'émission de Sidath la neexoon na ni.
Merci.
Donc ñu bëri ñu ñoo may woo di ma ko wax.
Ndeysaan, da ngeen a baax rek.
Voilà, donc damay xam ne vraiment actuellement Sidath yaa ngi dundal xol yi.
Ndeysaan.
Moo tax man la gune la, mais yàlla na la Yàlla yàggal fii.
Amin, amin waay.
Yàlla na la Yàlla jàppale tamit ci sa liggéey bi.
Amin, amin waay, ñaan leen de.
Nga mun a am ay promotion yi mag a mag a mag a mag.
Man de yéen laa am man.
Waaw, man dama ne tey bu ñu amoon des gens comme Sidath.
Ndeysaan.
Non, dañ ko war a tiitaroo parce que C'est-à-dire tu incarnes l'image et la bien, c'est-à-dire la kii nu mu tudd, la bonne façon sénégalaise.
Mais nag yana. Mais Mohamed.
Oui.
Il y a beaucoup d'animateurs, hein, yi existé au Sénégal di bégal waa Sénégal. Gis nga les animateurs.
Oui.
Ñoom vraiment li ñuy def dafa extraordinaire, te lépp liggéey bi liggéey bu bopp la.
Effectivement.
Liggéey bu xalaat la. Du lu lay tegal lu ngay liir, du loolu. Liggéey bu xam-xam la. Donc de ce fait que animateur u Sénégal yëpp laay wax, dañu mérité lu ne.
C'est vrai.
Dañoo mérité lu ne. C'est pas Sidath, non, am na ñu gën a garaaw Sidath, au contraire. Am na ñu gën a ay Sidath 100 000 yoon.
C'est vrai.
Sidath moom moo ci gën a sax, man maa ci gën a néew boog pour wax la boog ci gàttal.
Waaw Sidath, xam nga loolu yëpp ah.
Waaw.
Non, c'est parce que sa modestie moo lay tax waxee loolu noonu yëpp.
Non, c'est la vérité.
Mais vraiment sinon tu es vraiment effectivement il y a plus de 1000 Sidath ici à Dakar.
Mais oui.
Ci Sénégal sax.
Mais oui.
Waaw, mais gis nga Sidath.
Oui.
Man dama jàpp ni votre émission la.
Waaw.
Man de tey bu ma amoon société, bu ma bëggoon promouvoir ou bien def sama publicité société bi.
Oui.
Non, ci émission bi laay doon adhéré wu.
Da ngay ñëw sponsorisé ko ah.
Voilà.
Waaye ñaan leen Yàlla baax na buñ ko sponsorisé, lii lépp yéen a koy waral, ndaxte vraiment gis naa vraiment audience bu ma am ah, vraiment loolu lu may rafetlu la, te loolu yéen ñëpp yéen a ko waral.
Tout à fait, tout à fait.
Waaw, vraiment moo tax maa leen di remercier bu baax.
Bon Sidath.
Waaw.
Voilà, donc ma may leen benn.
Acca, may nu benn gaaw. Kay Mohamed.
Voilà. Sidath, un jour dafa am benn commande lal bu ma defoon ci un menuisier.
Benn commande lal.
Lal, waaw.
Waaw.
Bon, alors léegi nag le gars m'avait donné le rendez-vous à 16 heures. Ma jógee ma dem foofu noonu. Maintenant dama ñëw ba fi may wàcce noonu.
Oui.
Alors après da nga war a traverser le goudron pour dem moom fu mu nekk ci moom ci beneen côté bi la nekk, ci beneen côté bi la nekk ci goudron bi.
Oui.
Alors donc bi ma wàccee ci taxi bi.
Alors daal di toog ci sama pousse-pousse.
Ok.
Alors j'ai vu un monsieur arrêté là. Ma ne ko sa waay, ma ne ko salaamaaleykum, mu ne ma aleykum salaam. Ma ne ko doo ma jàppale, dama bëgg traverser le goudron là quoi, pour ma dem ci beneen côté bi. Mu ne ma ay aywa, bismillah. Ndekete Sidaat, man je vois le gars, le monsieur est arrêté. Ndekete dafa ko moom dafa feebar mentalement.
Eh.
Mais man je sais pas.
Waa ji daal wérul daal.
Non, oui, parce que dafa li mu sol nii, li mu soloon, boo ko gisee doo mën a yaakaar ni mu bon ku feebar la.
Waaw, mooy Waaw, parce que dafa sol yëre yu normal.
Voilà, il est normal et puis dafa yore benn sac su ñu muy sac à dos yooyu.
Waaw.
Voilà, loolu la yore daal di ko boot quoi.
Yow boobu ci fan nga nekkoon, ci sa pousse-pousse bi wala?
Ci sama pousse laa nekk.
Ok.
Alors léegi nekk mu pousse ma, te man fi ma war a, c'est-à-dire autoroute laay war a traversé noonu.
Waaw.
Léegi nekk mu pousse ma, mu bàyyi ba oto bi di jege rek, moom mu pousse ma rek bàyyi ma ci goudron bi noonu.
Ci kaw tali
Waaw, mu ne ko mais saa waay loolu moom mu daw rek dem tax feneen beneen côté bële. Si det fekk oto baa ngi ñëw avec allure, mënul taxaw. Léegi nag le chauffeur là dafa calculer ni
Waaw. Waaw.
Bu man bu ne daf may dévier.
Waaw.
Fu muy dem, parce que y a plusieurs, dafa nit ñoo fa bëri woon. Donc lu muy fay rey mooy bëri.
Ok.
Donc dans son calcul dafay day ne de bon léegi xoolal ba autant ma dem rey ñu bëri fële, xaaral mu continuer ci kii rek rey ko benn yoon, comme ça mu mun na nekk au moins de dégâts. Donc si daal bi ma gisee waa ji, c'est-à-dire dans ma tête ma gis ni loolu gars bi calcul boobu la def noonu. Si daal est-ce que Sénégal Nigéria xool nga ko woon en 2000, Sénégal Nigéria seetaan nga ko?
Non, mais non, na nga def Mohamed.
Ah.
Mohamed noo mujjee?
Mooy il y avait un buteur nigérian là, ñu koy wax Agoa.
Non, Mohamed.
Oui.
Waa ji lii la def.
Ah.
Ma ne waa ji lii la def.
Moom daal loolu la def, xoolal léegi ne bi ma gisee oto bi di ñëw sama kaw.
Waaw.
Dama ne ma ne la y avait un buteur nigérian là, ñu koy wax Agoa.
Waaw.
Xam nga kooku moom bu buteur bu dugaloon but rek dafay suppi jalañ di sur place.
Waaw.
Mais si daal gis nga bi ma gisee oto bi di ñëw sama kaw.
Waaw.
Mais noonu laa toog ni ma toogee sama pousse noonu.
Ah.
Noonu laa tëbee rek suppi jalañ rek dem daana ci goudron bi fële.
Na boobu oto yee tax.
Léegi nag.
Waaw. Grand, yeggalil grand, oui, yeggalil.
Allo.
Oui, Mohamed.
Oui.
Oui.
Donc léegi moom man bi ma dem daanu ci beneen côté bi ci bidon bi.
Waaw.
Man ma daal di man xëm naa foofu noonu.
Léegi.
Léegi nag ndege gars yi dem attaqué dof bi. Ñu ne ko mais yow da nga dof xanaa yow.
Da nga dof, waaw.
Xanaa gisoo li nga def nii.
Waaw.
Wér nga. Gaa ndegete après dof bi dafa la tontu gars yi, nee na non, man wéruma de.
Lan la wax?
Nee na man wéruma. Léegi y avait un pompiste là, benn waa ji bu doon jaay essence.
Waaw.
Moo doon xool, moo ñu doon surveiller. Léegi ne moom bi mu gisee gars yi di ñëw di saax-saaxee dof bi. Mu ñëw mu ne leen non, kii bàyyi leen ko, ku kii wérul. Alors ni mu waxee noonu, après il paraît que dof bi dafa ne effectivement du la laa ne wax, ma ne man wéruma. Noo mën a gis dof bu taxaw, yow nga ne kooku mu puus la. Si daal.
Waaw grand.
Man daal dañ ma assez à l'hôpital que bi ma gars yi yóbbu ma à l'hôpital. Léegi ñi fekkoon ne événement bi, ñoom ñoo ma doon expliquer, ñu ne dof bi finalement noonu la doon tonté gars. Après mu ne xam nga lu mu mujj wax, nee na am na sens, Comme daw na, sinon oto bi naroon na ko rey foofu ne mu am problème.
Mu ne la am nga sens. Mu ne la am nga sens.
Waaw, mu ne am naa sens.
Mohamed, man loolu moo xamatuma ci dara. Non Mohamed, vraiment man xamatuma ci dara, mais Mohamed, kontaan naa. Je suis très content, mon grand.
Merci beaucoup.
Vraiment bég naa comme ni may béggee ci yow vraiment tous les mercredis.
Merci beaucoup.
Bég naa ci yow, mon grand, maa ngi lay gërëm di la sant.
Allez, au revoir.
Allez, merci beaucoup, mon grand. Jaajëf. Ndeysaan, kii mooy Mohamed di waaju baax joo xamante ni ndeysaan moom fidèle auditeur de la rajo. Waaye xaar ma seetaat keneen tout de suite au 88 628 14 14. Allo.
Sidaat.
Oui.
Waaw, man la Jean Mbaye.
Jean Mbaye, na nga def?
Waaye mais nama naa la.
Maa la raw.
Sidaat.
Da nga taal rajo?
Non, ma ne.
Da nga taal rajo?
Waaw, maa ngi koy wàññi.
Waaw, wàññi ko.
Lu ma gis tey.
Li loo gis fan?
Tey bu ma yeewoo.
Waaw.
Dama yeewoo gis ay bomb.
Da nga yeewu gis ay bomb.
Waaw, ma ne lii ma lan.
Ma ni waa defal nag, attends, wuy ma.
Waaw.
Yan bomb ak bomb yi moom fu mu bombo ak kañ la bomb yi doon, yan bomb ngay wax?
Non, xam nga man maa ngi vivre en France.
France ngay vivre.
Waaw.
Ok, léegi.
Te man année bi gëj ma fekk la Sénégal.
Waaw.
Et te ku ñun ñëpp ñuy vivre fii Sénégal.
Waaw.
Gëj nañ xam ay tool, mais lii nag ay xewal la.
Lan ay xewal la?
Mooy la taw bi fi taw.
Ah, taw bi démb.
Waaw.
Ah, démb ba muy taw.
Man dama dégg.
Waaw.
Ay tonnerre.
Ay tonnerre.
Ma ne Mbadou Ablaye Wade mooy ñuy bombardé.
Bombardé.
Yaa ma dégg, Sidaat?
Nga ni lan?
Ma jóg la tudd Yàlla.
Waaw.
Ma ne waa lii mooy lan? Ah, ma xool la gisuma dara.
Waaw.
Ma tëraat ma gis dënn yuy takkati.
Dënn yi na ratatatata tuy.
Mais mënu moon gëm ne ay dënn la.
Yow la, yow loo ko tegoon?
Dañ ñu bombardé.
Dañ ñuy bombardé.
Waaye mais Sidaat, bu ma fontoo nag.
Ah non, fontoo ma la. Nga ni Waaw, loola bett mën la.
Xam nga lu la bett mun la. Xam nga addina.
Waaw.
Du dara.
Dëgg la.
Mais nag Ablaye Wade.
Ah.
Daa wax tey dara.
Ndeysaan.
Moo liggéey lii Sénégal.
Bilaay, moo liggéey lii Sénégal, dëgg la.
Ablaye Wade.
Ah.
Day dem avec à beauté.
Ndeysaan.
Et dinaa may day tey dara. Parce que man duma gaaw a wax. Gis nga Macky Sall bii di toog. Ah, Macky bii di toog. Bànneex rek la fi toogee.
Incha Allah, yal na nu ko Yàlla defal, Yàlla bu yaakaar yi tas.
Gis nga lii. C'est un bonheur.
Waaw.
Ablaye Wade, il part avec la tête haute.
Ndeysaan, il part avec la tête haute, ouais.
Gis nga Yàlla. Su lay sutural moo xam fu mu koy sutural.
Bilaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla sutural.
Amin waay, amin, yàlla na Yàlla sutural ñëpp.
Fan gudd wër.
Amin, amin, amin. Jean, kontaan naa. Jean, kontaan naa.
Sidaat.
Oui.
Ça, je le donne. Cette émission là, xam nga yow nag ma bett. Dag ma bett, je le donne à ma fille.
Oui.
Mame Diarra.
Mame Diarra.
Au Blue Note.
Au Blue Note.
Avec Jean-Pierre.
Avec Jean-Pierre.
Mon associé.
D'accord.
Et Sidaat.
Oui.
Yow nag si kër gi nga bokk.
Nga bokk.
Et puis xam nga ma ne.
Oui.
Damay wax la Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Gàcce ngalaama.
Gàcce ngalaama waay.
Parce que Youssou.
Waaw.
Sama genn wàll la.
Ndeysaan.
Il s'est combattu.
Ouais.
Ba moo egg fii.
Jërëjëf.
Et ma ne.
Oui.
Daa wax leen dara.
Ouais.
Macky.
Hein.
Si kaw.
Ca kaw ca kanam, c'est gentil, merci beaucoup.
Si kanam.
Merci Jean.
J'ai vu le gis naa campagne bu nga defal Macky.
Oui.
Yàlla Yàlla fay.
Amiin, Yàlla Yàlla fay.
Et kenn amul dara.
Jërëjëf.
Yàlla ko falu la xam na ko. Xam nga les gens ñoo nekk di wax. Mais nag Sidaat. Dinaa la wax tey si sa émission bi. Benn baat. Yow la gor pire nga.
Ndeysaan.
Non, attends, moi j'ai pas l'habitude de dire. De jeter des fleurs.
Je sais.
Sidaat. La gor pire nga.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam nga la gor mooy lan? Kuy nekk nit jusqu'au bout.
Lan mooy gor? Ndeysaan.
Yàlla Boo ragal lu koy ragal.
Amin, amin Jean.
Yàlla bu ko Yàlla gis.
Amin, amin, amin Jean.
Sidaat.
Waaw.
Ndi ko baax.
Amin, jërëjëf Jean, yaa ma gën a baax. Kontaan naa.
Yàlla Yàlla sutura.
Merci encore, amin, amin, amin Jean.
Lu ñu ragal.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla def jàmm
Yàlla bu amin. Si sunu réew.
Yàlla def fii yëpp.
Jàmm.
Xam nga man nag maa ngi dem.
Waaw.
Maa ngi dem la France.
Yaa ngi dem la France.
Ma ñaanal jàmm.
Waaye jàmm rek ngay am bu soobee Yàlla.
Ah.
Jàmm rek ngay am Jean.
Ah.
Jàmm rek ngay am Jean, je suis.
Man amu fenn firnde Sénégal.
Vraiment, waaw, Sénégal tamit amul lu dul yow.
Investir.
Ndeysaan Jean, kontaan naa.
Fii rek laa investir.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Jean, merci encore, bég naa ci yow vraiment Jean. Ki mooy Jean di un doyen vraiment, di ndaanaan moom nag parisien la, moom dafa yàgg loolu Europe. Xam nga Jean moom ndaanaan la, dafa nekk nit boo xamante ni ndeysaan bu spécial. Mais merci encore Jean, maa ngi lay gërëm di la sant et puis di nuyu bu baax a baax Mame Diarra. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Salaamaaleykum.
Ça va bien?
Ça va, je vais très bien.
Naka mbir yi?
Mi ngi sant Yàlla.
Naka Ndakaaru?
Ni ngi sant sama sëriñ.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, dama bëggoon participer.
Da nga bëggoon participer, ñëwal nga wax nu sa temps boy.
Waaw.
Yow ni déglu nga wax nu sa temps boy.
Waaw, xam naa daal temps adolescence la wax sax quoi.
Temps lan?
Adolescence.
Ok.
Parce que dafa am benn fait mu marqué. Boobu j'étais à l'université.
Ok.
C'est Dakar.
Université de Dakar. Université de Dakar, waaw, oui.
Waaw. Maa ngi woon pavillon H.
Pavillon H.
Waaw.
Ne étudiant yëpp déglu nag.
Léegi daal benn jour.
Waaw.
Sama benn copain boo xam ne logé wu la, mi ngi dëkkoon HLM Grand Médine.
Waaw.
Jaar fa fekk nag dama amoon benn gel.
Yéen ñaar.
Moom mu jaar fa moom sama chambre fekk ma fa.
Waaw.
Bàyyi fa benn message.
Waaw.
Ma ñëw lire message bi, mu ne man gel bi daal am na jëkkër.
Message bi lan la woon?
Mu ne ma sama gel bi dafa am, dañ ko may jëkkër, ma ne ko jëkkër.
Mu ne sa gel bi dañ koo may jëkkër.
Waaw.
Léegi.
Léegi gel bi ñu ngi dëkkoon Kaolack.
Gel bi Kaolack la dëkkoon.
Léegi bi ma ñëwee xool message bi.
Waaw.
Bi jaaxal ma.
Ok.
Ma dem télécentre, temps télécentre mu am foofu ay, je pense que ay xam 96 97.
Waaw, 96 97, waaw.
Ma dem woote Kaolack.
Ok.
Seen kër. Moo jot benn xale bu góor, mu ne ma xale bi day sangu.
Mu ne la xale bi dafay sangu.
Waaw.
Ok.
Quelques instants encore ma woote waat.
Waaw.
Jot ko. Bon, ma dem droit bi, ma ne mais yow dégg naa da nga am jëkkër. Ma ñëw aussi dégg naa da nga am jabar, commencé di ma draay affaire yooyu quoi.
Moonte mu ne la da nga am jabar.
Waaw, xam nga bu may draay léegi sama xel jaxasoo.
Waaw.
Gis nga sa toute la nuit ah.
Waaw.
Nelaw ma bët set, xam nga nu ma def.
Noo def?
Dama dagg ba dem Kaolack.
Nga dagg paas dem Kaolack.
Waaw.
Billaay yaa nobaate. Noo def?
Xamal gis nga jour bi far mu fekk jour tam xarit.
Waaw.
Ma ñëw seen kër ci guddi gi.
Waaw.
Bi ma gisee ma yëg si rek.
Waaw.
Fekk xale yaa ngi ñëw di taaji boon yooyu.
Xale yi di taaji boon.
Waaw.
Waaw.
Mu ñëw dugg ci biir xale yi ci tëgg taaji boon, ñu commencé tëgg bool parce que moom xam li ma fi indi, ndekete c'était vrai.
Ndekete.
C'était vrai, dañ ko dafa amoon jëkkër.
Ndekete moom dafa amoon jëkkër dëggantaan njaay.
Dëggantaan njaay.
Yow léegi nga dugg ci taaja woon bi di taaja woon pour bëgg gisaale xale bi.
Déet, non, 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 moom dama ñëw, xam nga dama ñëw fekk jour tam xarit la, ma quitté Dakar ñëw lendemain tam xarit la, ba fekk ko seen kër.
Waaw.
Léegi nag booy yi nag bi booy yi taaji boon bi ma gisee moom dafa xaw a jaaxle, mu dugg ci xale yi nag négligé bi quoi.
Waaw.
Daal gis nga jour boobu.
Ah. La ilaha illallah. Maa la ko wax de. Mani. Mani. Ku nekk ak li la jaral. Kii nobaate nag. Allo.
Waaw, allo.
Waaw, salaam.
Doomu ndey.
Waaw, waaw.
Doomu ndey.
Waaw, ku wax loolu?
Cheikh Mbacke la.
Oh, waay, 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 Cheikh.
Namu naa la.
Waay, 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 Cheikh, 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 maa la raw Cheikh.
Mbacke.
Mbacke Balla Aïssa. Waaw.
Waaye ko xoolal nag ci Yàlla gi, ci Yàlla de. Mere na naa la de.
Waaw, lan laa defati Cheikh?
Waaye di xoolal depuis kii nii ba léegi.
Presque une heure de temps maa ngi ci kii bi.
Yaa ngi woote daal te dara jàllagul.
Non, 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 kiiwul su mais nag ki naan rek si ziar naa la.
Mais maa ngi lay delloo ziar, Cheikh.
Te tamit moom maa ngi tamit kontaan tamit ci tamit ci auditeurs yi ah.
Auditeurs yi ah.
Wóor na Yàlla, waaw. Auditeurs yeeg
Tiris tiris. Ñàkk sa ah waay Cheikh, man dama la fan. Man dama la fan.
Non, maa la gis daal.
Ndeysaan.
Gis nga nag, noonu nag man tamit noonu laa fan aussi tamit kii bi tamit rajo bi tamit.
Ndeysaan.
Moom laa kii quoi fan bi.
Ndeysaan, sama xarit bi. Waa tey nag.
Allo.
Waa tey loo nar?
Waaye ci tey nag moom xoolal bi nii nag moom c'était en di kii quoi di 10 quoi di 2010.
2010.
2010, waaw, kii la de yàgg na de. Xam nga moom mooy kii concert kii bi Youssou Ndour bi mu def ak kii quoi ak kii c'est quoi ko ban nga.
Concert Youssou Ndour ban?
Bi muy def kii bi Bercy.
Bercy, waaw.
Waaw, léegi nag man nag si ne ma kii nekk nag laa ñëw nii jiitu woon di fa dem concert bi xam nga.
Waaw.
Léegi bi ma kiiwee ci léegi bi ma kiiwee ci aéroport bi fekk na kii boobu nag léegi bi boobu nag dama kii quoi dama kii dama retard parce que boobu noonu maa ngi est kii c'est-à-dire ay ba 6 heures yooyu ci ngoon, xam nga heure boobu di dafa kii di ay guddi.
Cheikh, foofu moom xaw ma li nga wax.
Ma ne.
Waaw.
Xool nag si na xool man nag ah.
Maa ngi lay déglu de Cheikh, déglu ma.
May nag.
Cheikh.
Sax sama te xam nga.
Cheikh, wuy ma Cheikh.
Waaw, yaa déglu.
Léegi man xam nga lan lay def.
Waaw.
Man damay tëj sama micro léegi, yow nga wax bu fekkee ni sénégalais yi ni parce que man xaw ma li.
Ok.
Léegi man maa ngi lay bàyyi nga wax yow léegi, waxal rek.
Ok.
Waxal rek.
Waaw.
La ma Abdallah waxoon damay wax.
Waaw, ok.
Ok.
Ma ne bi ma nekk ci léegi aéroport bi, ci aéroport bi après ma ne naa jël naa ki léegi jël ab ci quoi te taxi pour ci près de dem fële de dem ci ku concert bi. Bi ma ci kii bi taxi bi bu duggee nag toog kooku ne ma où vas-tu monsieur? Ma naa ko je vais à affaire bi nag léegi fa laa ko ba bëggoon nag fi ma jëm je vais à Bercy, mais nag mënuma ko wax. Mu naa ko je vais à noonu gis nga loolu laa ko jàpp ba mat ay kii yooyu 5 minutes.
Yow nga ni lan nga bëgg a wax je vais.
Toogaat rek.
Yow lan nga bëgg a wax je vais à Bercy?
Waaw, loolu laa bëgg sax, mais xam nga ne ak sama kii bi ndeysaan sama kii bi dër bi.
Dër bi, waaw.
Du kii quoi neex daal neex daal.
Léegi yow ngay wax lan?
Ma ne kii bi taximan bi ah.
Léegi yow ngay wax lan je vais à Bercy?
Non, dem naa ko je vais à mun ma monsieur ko waa si man ko je vais à ñu toogal ay 5 minutes mun ma mais monsieur tu vois oui man ko je vais à noonu laa ko jàpp, mais nag mujj nag affaire nag kii nag kii quoi dimbali ma ndeysaan Yàlla nag di dimbali ma, ma ne ko je vais à Bercy mun ma ni enfin on doon à Bercy enfin lii nga si daal oui ma.
Woo ma.
Man yaa gis nga moom loolu ma loolu moom chaque jour rek dafay ci quoi dafay def sama ci quoi xel wóor na Yàlla sama biir rek xalaatee damay réew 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 ba def.
Cheikh Mbacke, waat naa ci Yàlla. Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke, di nga ma dajji. Cheikh Mbacke, yaa ngi may rey.
Waaye wuy ma naa ko après waaw kon incha allah kon ok ngeen.
Waa Cheikh, kontaan naa ci yow, jërëjëf.
Maa
Allah akbar, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam si daal maa ñëwaat. Xam nga sa seede bu xoosu bi. Laa ree ba sonn moog Jean.
Waaw.
Non, ñoo neexal émission.
Non, ñii du ni nit waay.
Billaay.
Man nii.
Non, seede bu xoosu moom.
Ah.
Non, duñ koy nuyuwaat bu baax a baax. Moom tur wee màgg nag.
Wallaay.
Mais damay mais Sidaat.
Ah.
Da koo teyul wala day teylu wala loolu la mel?
Nii la mel de.
Seede bu xoosu la kon.
Non, bu leen yaakaar ni que da moo ko tay ak yooyu de.
Ah, d'accord.
Il est naturellement comme ça, dafa dër.
Waaw, seede bi moom li mu xoosee moom garaaw na.
Non, dafa dër dër boo xamante ni que dër bu toll ni indi maa xalax moom.
Moo tax xoolal saa yu duggee ah.
Ah.
Non, ay retaan daf may jàpp.
Non, xoolal Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke dërëm moo amul Sénégal.
Non, dërëm, non, non, artiste la nag.
Non, mi artiste pire.
Non, billaay.
Non, Cheikh Mbacke moom.
Non, wuy ma.
Ah.
Tegal ma benn Youssou Ndour nag, mayel ma ko moom dong nag.
Non, Cheikh Mbacke dama koy may Youssou Ndour sax.
Non, billaay wallaay.
Cheikh Mbacke daf may daj.
Ok Sidaat.
Allez, merci beaucoup, à demain.
Ciao.
C'est gentil. Non, Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke ci boppam laa xamul nu ma koy def man. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sidaat, na nga def?
Maa ngi fi rek, sama sëriñ.
Ça va?
Alhamdulilah.
Waaye ñu ngi leen di féliciter ci émission bi.
Jërëjëf.
Maa ngi tudd Mbaye Donde Diouf.
Mbaye Donde Diouf. Diouf.
Waaw, dama la bëggoon nettali sama benn affaire bu ma mës a daal taawu booy.
Waaw.
Maa ngi passé bu baax.
Waaw.
Xam nga ci dëkk àll yooyu rek.
Waaw, dëkk àll yi, waaw.
Waaye ma bëgg nag dem cinéma.
Nga bëgg dem cinéma.
Waaye damay dem cinéma ba ay temps yooyu ay deux films am ak yooyu, parce que man fi mu nekk nii maa ngi am 72 ans ay li may wax nii.
Waaw.
Temps bu yàgg a yàgg a yàgg, pour te dire que l'émission là intéresse tout le monde.
Waaw.
Waaye dem ñaari film la woon, film inde yu gudd yooyu.
Mooy ban film nga doon seetaan, ban film indo?
Ah.
Ban film indo nga doon seetaan?
Film inde yu gudd yooyu xam ne doon na def ay 3 heures de temps ak yooyu.
Waaw.
Waaye dem rek su ma ñëwee ba guddi rek, su ma ñëwee maay mujjee tëdd si kër gi, su ma ñëwee di troubler foofu, dégg nga, benn bés rek ñu monteel ma benn coup.
Nu dencal la benn coup.
Waaye ma ñëw rek ba dugg si xam nga dëkku àll yooyu, suñu néegu ñax baa ngi nii, alors xar yi ñu ngi nekk à côté.
Waaw.
Douche ba mu nga nekk fële.
Waaw.
Alors ma ñëw rek ba jóg. Dugg si néeg ba pare génn di dem douche bi, c'était mon habitude nag, saa yu ma ñëwee rek damay dugg si néeg bi, génn jël gi dem si douche bi.
Waaw.
Alors bi ma génnee bay dem si douche bi nag, ndekk benn waay bu nekkoon si kii bi rek làqatu na ci gannaaw ci biir ngéddu xar yi foofu.
Waaw.
Benn xar bu nganda nga fa nag bu weex tàll.
Waaw.
Alors mi ngi taxaw rek di sàqar mi quoi. Man daal maa dem bay bugg a jub douche bi rek.
Waaw.
Waa ji ne ma Mbay doon de.
Mbay lan, mbay doon de?
Ma daal di taxaw, daal di gestu.
Ak lan?
Su ma lu may xar bi.
Waaw. Pour yow xar bi lay woo. Waa léegi oui ma léegi émission bi jeex na, ma ree naa ba fat. Oui ma léegi émission bi jeex na. Wayaay. Ma xam nga li may rey ci wax ji, waaye nee na ko mbay doon dee moom nee na bu mu génnee ci douche bi, nee na gisul lu dul xar. Xam naa ni xar wi lay foog ni moo naan ko mbay doon de ak film indi yi muy seetaan.
Je vais prendre le dernier auditeur. Oui, la dernière auditrice, hein.
Allo, salaamaaleykum.
Allô. Waaleykum salaam.
Waa Sidaat.
Waaw.
Woo Sidaat, ñun waay waajoo dinañu rey waay.
C'est allo.
Allo, waa Sidaat, na nga def?
Maa ngi fi rek sama sëriñ, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay siyaar bu baax waay.
Woo Sidaat, man ree naa bay bëgg a dee laa la wax.
Non, gars yi ils sont extraordinaires.
Waa ji ma tëddal dafa tiit sax.
Kan?
Waa ji ma tëddandool dafa tiit laa la wax, ba jóg ci lal bi daaw ne ma yow lan la, lu xew, mbaa jàmm la. La ilaha illallah, Cheikh Mbacke bi de rey nañu waay.
Cheikh Mbacké.
Woo tëdd yéen, Cheikh Mbacke moom da ngeen war a di ko woo muy dugg saa su ne, waratul sax di woote. Ah, man loolu laa gis. Non, Cheikh Mbacke moom jar na gars yi xoolal di taal rajo bi di déglu guddi gi, billahi wallahi.
Non, Cheikh Mbacké.
Waaw.
Dégg nga Cheikh Mbacké lu moo nee na je vais aller à Bercy.
Waaw, Bercy bi. Waaye man rey naa fii sama bopp waaye.
Moo tax Bercy laa.
Billahi, sama séddale rek lépp laa mujj a tekkiwaat laa la wax ni. Xaw naa dee.
Non, Cheikh Mbacké dama dina ma daj Cheikh Mbacké.
Comme moom da ngeen war di ko woo spécial chaque émission muy dugg.
Non, Cheikh Mbacké, man Cheikh Mbacké xaw ma nu ma koy def.
La mais grand, sant nañ, gërëm nañ nag émission bi. Neex na trop waay.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Dëgg dëgg, léeg-léeg journée bi da ngay mer, affaire yi xaw a dëgër gaan, mais boo ñëwee boo ko dégloo rek affaire yi xaw a kii quoi.
Non, émission bi nag moom bii mooy no stress, bii moom amul stress.
Non, bii moom kontaan nañ ci trop grand.
Jërëjëf, jërëjëf, noo ko bokk waay.
Ay, yal na Yàlla jàppale waay. Te yéen da ngeen di faj quoi, lii moom day faj quoi.
Allahumma amiin. Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Amin amin amin, kontaan naa.
Ok grand.
Allez, merci beaucoup, c'est gentil. Allez, bonne nuit, merci beaucoup.
Ok, ciao, bye.
Voilà, l'émission tire à sa fin. Morceau bi moom Cheikh Mbacké laa koy may. Bercy, Youssou Ndour, Gandiol pour Cheikh Mbacké.
Yirima ñi ñaanjool yàlla ma nga des leero barga tàkko daaru njaay wàllu weet na waaw waaw.
Merci à tous les auditeurs de la radio Futur Média. Bég naa ci yéen.
Waaw ma ni njaañ.
Émission bi jeex na.
Yàlla ma nga des leero barga tàkko daaru.
Jeex na. Rendez-vous mercredi prochain.
Waaw waaw.
Nu ñëwaat si sunu temps boy. Mais mercredi bu ne rek nga foog ni bii passé moo dàq sa morom.
Sala may.
Comme mu mel ni mercredi yi si boppam dañuy dàqante. Bu passé rek nga ni bii moo dàq. Loolu dina ma neex.
Yirima ñi ma njaay yirima ñi ma njaay sele.
Mais retenez bien, mentionnez surtout notez ce samedi au Cosaan Night spécial Dakar ne dort pas en direct sur la radio Futur Média et spécial Thiakhougoun.
Yàlla ma nga des leero barga tàkko daaru njaay wàllu weet na waaw waaw.
Fu mu toll nii moom ki nga xamante ni moo di Boubacar Diallo. Thiakhougoun ba mu nar a fecc jour bi nga xamante ni moom ni ñuy def Dakar ne dort pas, mi ngi taxaw, mi ngi war a taxaw ci monument de la Renaissance, ci xale bi, ci bopp xale bi la war a taxaw, war faa Thiakhougoun.
Waaw waaw.
Alors man ma leen di jox rond point fi nga xamante ni moo di rond point monument bi ca kaw, man foofu laa nar a Thiakhougoune. Nday ndaag ma sànni ko autoroute à péage, poté ma sànni ko ci corniche bi, ñaatam ba ñaatam ba moom dama koy yóbbu ba buntu assemblée rek na ko yéegal ci kaw. Alors samedi lay nekk Dakar ne dort pas en direct sur la radio Futur Média, en direct sur la TFM. Ni ngi leen di invité ce samedi au Cosaan Night, yéen ñëpp na ngeen teew.
Que vous êtes toujours là.
Mais Cheikh Mbacké dajji nga ma. Yow Cheikh Donde yow.
Sala may nangura. Sama waaji cey fabi nangaar ngom yaay kumba yaayam yaay kumba musaali.
J'adore le moutarde. Mais c'est le moutarde, non?
Dégg mu naan mais ça c'est le moussaf, non? Kenn nelawatul. Lu ko waral ci daat ci rajo bi jàpp la mu saf, ndax la mu saf ko ko mëcc rek ko ko mën a xam.
Alaaji Ablaay Ngom mooy baayam, ma koddu Ngom Tanoor Ngom. Waaye nee na Kumba yaayu xale yi. Jëndi man góor nee na yaayu xale yi. Nee na yaayu Ndey Kumba, nee na yaayu Muhammad, nee na ordinateur.
Cey la mu saf.
Boo déggee ma naan ordinateur.
Fii la ci RFM.
Anta mi ma fekk lool lu mu bëgg xam ta ordinateur Anta magi xale yee. Kon ma ni Gànjool yàlla na nga des ndeer Sénégal àndandoo juboo jàmmi réew la.
Ay Sidaat, jaay naa sama lal ci guddi gi ndax la mu saf te defar ba mu baax.
Sigi samba demba samba pañoore samba kuma nanta bambi bakkan sa yaay faali may sa yaay borom jaame fii mooy ki fi tàngal bi ci lu ku keroog ngir ña dañoo daw. Sigi samba demba samba pañoore kuma nanta bambi bakkan sa yaay almi sa yaay borom jaame fii mooy ki fi tàngal bi ci lu ku keroog ngir ña dañoo daw. Siri bade jiñaano jobe naada waaw.
Mais ça c'est le mot non?
J'adore la moutarde.
Dégg mu naan mais ça c'est le mot non?
Adama Thiam mooy seen baay, Algor Thiam, Ofiye Thiam, Mariétu Thiam, Baba Thiam.
Kenn nelawul.
Baba Chéri Awa Thiam, ay waay Assane Thiam, waalo waalo yaa ngi nii, waalo noo ngi nii, waalo waalo yaa ngi nii Assane.
Ay waay, li neex na ci xol. Cey la mu saf. Fii la ci RFM.
Plus fort.
Bu ko def yàlla nga tàcc Bercy déwén.
Ay waay, li neex na ci xol. Ay Sidaat, li mu saf ku ko macc ko xam.
Bala nga xam ni waalo moo ca neex nga dem ba Dagana. Nuyu ma ba Asmaali Caam kooku sama waay. Bercy mar naa marul naa ndox maa ngi wala.
Waaw waaw.
Plus fort.
Aca waay.
Ndeke waalo nii la neexee, wax ji dama leer. Da ngay root sa ndaa bi dagantaat waalo ndoxum neen. Mar naa marul naa ndox maa ngi wala.
Jur Thiam, Adama Thiam, Asmalik Thiam, Ofi Thiam, Marietou Thiam, Bas Thiam. Mani Bercy.
Boubacar ak maa bu soog am sa te ñooñu Amadou Ñaa Fatim Sey Andu di Caam Fatim Sey Fatim Sey Sey Anta Diop Dine Bira Mañik Ñaasa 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 Bira Mañigo bala nga xam ni wàllu bu jëneex nga dem ca Dagana nuyul ma fa Asmali Dia.
Mais ça c'est le mot simple, non?
Ndeye Marie Ndiaye mar naa marul naa. Vous voulez chanter avec nous? C'est très simple. Ndeke wàllu nii la neexee wax ni dama neex da ngay root sa ndaa di dagantaat wàllu ndoxum neen Bercy mar naan marul naan ndox maa ngay wala mar naan marul naan ndox maa ngay wala
Ba ci way yal na nga fekki
ñu dem. Bés mar naan marul naan ndox maa ngay wala ñu dem. Ndeke wàllu nii la neexee wax ni dama leer yow da ngay root sa ndaal di dagantaat wàllu ndoxum neen Bés mar naan marul naan ndox maa ngay wala.
La mu saf moom àllarba bu ne nii lay demee.
Kente la woon quoi, quarté.
Quarté, waaw.
Léegi ma xool résultat yi, ma gis ni ma gagné ko désordre. Moom man nag ma yaakaar ne gagné naa ay millions dul jeex. Sama femme yee ma fajar gi, ma ne ko du ma liggéey, ma ne ko bul dem marché. Léegi ma xëy bi may génn, maa ngi sol benn super 100. Waaw, ma xool poche yi, ma ne non, fii mënut a def ay millions quoi, xaaral ma sol ji suma saag bi, ma ne fii xam naa dana def mën a def moo nii quoi. Guddi gi yëpp nelaw ma nag, guddi gi may xalaat millions yi. Ma dem laaj vigile bi, ma ne ko mais désordre ñaata la gagné? Mu ne ma 5500, mais waa ji tuuti ma dóor ko ndax jël mel ni dañ ma dóor yat.
Cey la mu saf fii la ci RFM.
Damay rappelé wu benn jour. Xam nga dañ tàmmoon rek bu nu wàccee.